Sa xel, incha Allah.
D'accord, élection locale yi.
Lépp lu mënti doon, loo xam ne war naa ci am engagement pour le Sénégal, man dinaa ci waxtaan ak Sénégalais yi, incha Allah.
Alors Badara, ci wàllu justice daf ci am lu ñu jàppoon ni vraiment te aussi Pastef jaayoon ñu ko, muy le juge des libertés. Nga xam ni tey doole ji procureur am, bu ñu amoon juge bu koy xaw a wàññi tuuti dana am solo. Boobaak léegi ñoom waxuñu dara lu ci jëm. Comme seen ay promesses yu bari. Mais boobu yaa ngi ko doon xaar, ak lan nga jàpp ni mën na ko ñoŋal ci suñu justice?
Waaw, mais justice bi da nga jàpp, da ngay xam ni ñoom lépp luñ doon wax du rek juge de la liberté boobu ngay wax ni lépp lu ñu waxoon ci loo xamante ni day tax justice bi gën a moom boppam, ñu jàpp ni lii bu ñu egsee Pastef moom lañ njëkk a def. Bi ñu egsee ndaje moomu lañ njëkk a woote. Dañ ciy génnaat ba set wecc. Xam nga juge Ak yooyu.
des libertés, de la détention.
Balaa loolu, Ousmane Sonko moo ñu bindoon nit bu ñu tollee ci dëkk boo xam ne njiit yu àttanul contradiction. Mu ni li war a njëkk a dañ ci suñu architecture mbiru code pénal mooy article 80 ak yooyu. Waa ki wax article 80 moom faloogul sax moom, mais moom daa jëli article buñ naan offense à une personne exerçant les prérogatives ou xaw ma partie mooy maanaam.
Mu gën a yées.
Moom lu gën a yées sax mi ngi koy Loolu mooy pap nit booy wax loo gëmul.
muy dëgg, tout à fait.
Adduna mooy dox ba wane ni kii li mu doon wax gëmu ci dara. Ku gis ni justice biy doxee xam ni moom bu sañoon sax mu gën a teeŋ. Juge yu siège yi sax ñoo am seen liberté di doxal ni ñuy doxalee, mais bu doon Ousmane Sonko ak majorité am ak ay pexeem kese, nee naa la c'est un apprenti dictateur. Ku nekk apprenti dictateur, li ngay njëkk a xalaat mooy nan ngay jële justice bi poñe ko def ko ci sa poche. Loolu la nekk moom di xalaat nu mu koy doxale. Kooku bul xalaat ci moom réforme buy oyofal loo xamante ni jëm na ci justice pour liberté yi. N'attends pas ça de Ousmane Sonko, parce que Pape, tu seras déçu boo ko ciy xaar. Waaw.
D'accord. Alors Badara, junjoon nga ko léegi, tey la 25 ci weeru mars 2026, mu yemoo ak 2 at yi nga xam ni l'état, le régime Pastef, état Pastef sax laa bëggoon wax, comme ñoom parti état niñ koy faral di bëgg di doxale ñoom, mais seen régime nekk au pouvoir. 2 at yooyu, ñu bari ñu ngi koy jàngat. Tombé nag benn situation économique, tombé nag ay révélation économique. Financial Times, dégg nga li nga xam ni wax na ko ci. Mais yooyu yëpp ci tënk, boo mu doon indil dara ci 2 at yi ci bilan à mi-parcours, lan lay doon?
Pape, économie bi nga tudd, bu dee moom lañ déparé, sama xarit Barthélémy Dias dama ko waxoon benn affaire. Mu dem di ko mu expliquer leen ko ci télé bi, parce que dama ni ko: Barth, boo bëggee comprendre ñaari ans, ñaari 2 ans yi bilan bi, da ngay interroger 5 ans yi. 5 ans yi, bu ñu moytuwul 5 ans yi mendiant la ñuy mujjee bu ñu moytuwul Pastef. Li tax ma wax ko.
Mendiant ci mooy ci yalwaan la ñuy mujj.
Bu ñu ci yalwaan la ñuy mujjee bu ñu moytuwul fi leen Pastef jëme. Pape, gis nga kii di étudiant, kii di enseignant, kii di commerçant, kii di paysan, kii di ki nga xamante ni mooy composant cinquième bi moo may rëcc ni. Mais Pape, gis nga ces cinq yi ñoo composé li nga xamante ni mooy base u Pastef. Étudiants yi la ñu def loo xamante ni maanaam bi ñu convoqué Ousmane pour diffamation, ñu pare pour joxe ci seen bakkan. Enseignants yi, da nga gis enseignant bu doon taxaw di def cours di wax ni boo leen demee wax leen seen yaay mu voteel Pastef.
Tout à fait.
Pape, ambulant boo mës a romb mi ngi takk ay bracelet Pastef. Pape, commerçant, marché boo dem presque Pastef ak Ousmane Sonko lañ doon def.
Paysan.
Pape, paysan, monde rural, cinquième boobu.
Trouvé nga ko.
Ñoom mooy Cinquième bi.
ambulant bi moo nekkoon cinquième bi nga doon xool.
Pape, 5 ans yi, ci 2 ans yi, étudiant tué.
Commerçant taxé, enseignant ponctionné, ambulant dégagé, paysan humilié mooy bilan bi. Pape, est-ce que dégg nga li ma la wax?
Bu baax.
Étudiant tué.
Ablaye Ba, Abdoulaye Ba.
Commerçant taxé, enseignant ponctionné, ambulant dégagé, paysan humilié.
Mais jéem ko wax ci olof, Badara, li ngay wax ni jéem ko wax ci olof.
Dama 2 at 2 at yii.
C'est très important. Waxal ma ko ci olof mu leer. Waaw.
Pour ñu résumer régime mu Diomaye Sonko. Dama ni étudiant tué.
Wax ko ci wolof.
Moom laay leeral nii. Étudiant tué mooy rey nañ étudiant. Commerçant taxé mooy commerçant bi taxe nañ yan nañ koy taxe ba mënatul a dem. Enseignant ponctionné mooy enseignant bi puqati nañ salaire am te mu jur jub korité. Ambulant dégagé, fekk nañ xale biy jaay ñu dàq ko te yóbbuutaluñ ko feneen fu mu dem. Paysan humilié mooy paysan bi toroxal nañ ko. Ba nee na baykat bi toroxal nañ ko ba nee na dina indi mbayam fii ci Dakar tuur ko fi, am bay yoo xamante ni ñi ngi ko sànni ci mbedd bi. Lii mooy 2 ans yi. Refrain bi mooy étudiant tué, commerçant taxé, ambulant dégagé, enseignant ponctionné, paysan humilié. Lii, Pape, mooy booy xool la situation bi Sénégal di dund. Économiquement nag, Pape, Sénégal li muy dund, sénégalais bu nekk rek ngay interroger mu wax la dundinam tey.
Ku yokk yëg ko.
Ndax yokku na wala ndax dafa Pape, xam nga dëkk bii doxul.
ku yokk ku yokk moom yëg ko.
Li ci neex mooy du man du yow. Ñi ñu jiite ñoom ñoo ni dëkk bi doxul, dafa metti. Président moo ñu tiim mu ni la situation, elle est alarmante. Ni ñu nous sommes état bi dañ ko contraindre ma état bu ñu xoj la. Kooku mooy njiitu réew mi. Premier ministre bi ñëw ni réew mi quatrième sous-sol la ne. Yaakaar naa moment bi moom moytul ñu ngi 20e sous-sol. Kooku mooy jiitu gouvernement bi. Président Assemblée nationale xëy ñëw ni ñu réew mi matt mi dafa tooy. Dañoo bëggoon a taal waaye matt mi tooy. Ndekete moom yor na gazam moom boo xam ni moom mën naa jëndal moom assemblée bi ñoom ay 50 millions wala lu ko ëpp.
Moo taxoon nga ne étudiants yi bu leen muñ.
Ay oto. Moo tax ma ne woon étudiants yi bu leen muñ. Te gis nga fi mu mujjee. Pape, kooku mooy président Assemblée nationale, mooy deuxième personnalité de l'État. Ki yor gafaka réew mi muy Cheikh Diba ni ñu mbir mi gaal la boo xam ne fu ne la bëttee damay tappaka tappaat. Waa Pape, ñu fa la jëm. Ñii ñoo ñu defal la situation du pays. Mais lan moo indi, Pape, situation économique bi? Wax ji ak jëf ji. Wax ji mooy dañu am premier ministre boo xamante ni pour politique jaral na ko saraxe dëkkam. Pape, la déclaration sur la dette cachée, c'était une balle bu ñu dóor ci tempu Sénégal. Ousmane Sonko, pour avoir des voix pour les élections législatives, dafa dóor bal ci tempu Sénégal, ci boppu ndaal boppu Sénégal la dóor bal. La déclaration sur la dette cachée.
Léegi Gagné na tey élection yi, lan la ko jëriñ? Lan la ko jëriñ?
Lu dul gagné.
Gagné na ko tey avec 130 et quelques Mais lan la ko jëriñ tey?
Mais xam nga lan la ko jëriñ? Député yu taxaw naan Sonko binaa la ak sénégalais yuy dee ak xiif. Lii de la ci gagné. Dette cachée bi indi lu ñu lu dul Sonko binaa laa ñu fay way ak di fa wax président naan ko bébé de l'année ak li nga xamante ni mooy sénégalais yu sonn. Loolu mooy wax ji. Wax jee ñu jural lii lépp. Gis nga bi ñu paree ci wax ji, jëf ji, Pape, ñii dañoo ñëw d'abord arrêté chantier yépp. Chantier yi ñu arrêté mooy ray BTP bi. Pape, gis nga damay lire en prison, j'ai eu la chance de beaucoup lire. J'ai lu Djibo Ka muy wax la naissance de l'AGETIP fan la jóge. Mu wax le BTP nan la mën a suqalee réew mu sonn.
Ndax ruissellement la, xam nga.
Mu ni dafa toog ak
Day rogalaat quoi.
Dafa toog ak xaritam bu tudd Michael Gillette, hôtel Hilton bu États-Unis.
Nee na ñu am problème, moo doon ministre du plan jabo jooju, jamono jooju Djibo Ka, ñu am problème. Michael Gillette ni ko boo leen bëggee développer waat seen dëkk, il faut ngeen yëkkati BTP bi. Comme xaritu Djibo Ka la, mu ne ko man Banque mondiale, comme maa leen représenté Sahel, dinaa leen jàppale. Mu yóbbu ñoom Djibo Ka ñu defi formation, ñu ñëw ñu créer AGETIP, mooy Agence d'exécution des travaux d'intérêt public. C'était pour relever BTP bi. Xam nga pour lan la, Pape? BTP mooy une chaîne boo xam ni gis nga classe prolétaire bi gën a nekk ci kaw, nga xam ni mooy notaire yi, architecte yi, mooy Mooy investisseurs yu mag yi, mooy naga Lay wàcc ba ci gis nga jaaykatu ndékki bi nekk ci buntu chantier bi.
Fépp lay doxee. Fépp lay doxee.
Day chaîne lay doon. BTP bi day laal architecte bi, laal notaire bi, laal di wàcc ingénieur bi, laal maçon bi, laal carreleur bi, laal ferrailleur bi, laal charretier bi, laal kële ba laal sa port, laal lépp, laal cimenterie yi. Pape, ku gis déclaration bi cimenterie yi def.
Laal sa douane, laal sa impôt.
Laal sa douane, laal sa impôt. Ku gis cimenterie yi déclaration bi ñu def ni baisse bu toll nii musuñu ko dund ci histoire u Sénégal, bu ñu moytuwul cimenterie yi danañ tëj. Yow Abdoulaye Wade ñëw, yow Abdou Diouf ñëw de ami cimenterie, Abdoulaye Wade ñëw ñu yokk, Macky ñëw ñu yokk, yow nga ñëw cimenterie yi di tëj. Ñu ni baisse bi musuñu ko gis parce que mesure yi ñu jël freiner BTP bi, économie bi ci la ko njëkk a yëg. Bi ko économie bi yëgee, Pape, entreprise dérivée yi ci doon liggéey yëpp tëj. Entreprise yi bu ñu liggéeyul tëj, dañuy dàq personnel. Pape, bu ñu dàqee personnel bi, économie trip, mais état la, production la, consommation la, chaîne bii la. Booy jàng économie, loolu lañ lay jàngal. Chaîne bi, bu production amul, consommation bi am pouvoir d'achat bu mu jëndee, état du fayeeku impôt ak taxe. Chaîne bii mooy doxal économie. Nga ñëw ray loolu, ñu dàq ñu bari, liggéeyatuñ, amatul pouvoir d'achat, sénégalais yi ndërmeelu. L'Observateur def ci étude bu am solo bi mu joxee Dangote, Sococim ak Cimenterie du Sahel, ñu wax baisse bi ñu am. Mu continuer dem ba ci wan ñu ni location, ñi doon louer appartement génn nañ jëli studio, ñi doon jëli studio jëli benn néeg. Mu def ko ay étude ci agence yi. L'Observateur laa ko liire. Mu lay wan ni situation bi ñuy dund, c'est extraordinaire. Mais Pape, wàccal ci niveau bu gën a baax, mooy les Sénégalais lambda yi doon fortaatu. Tey bi ma xëyee léegi, maa ngi déglu reportage ñu leen di laaj ci 2 ans yi sur la situation économique. Mais Pape, le secteur informel, mais secteur informel au Sénégal moo yor Sénégal presque, parce que Sénégal le formel mais bëriwul. Secteur informel bi dañoo bind ñoom Pastef seeni këyit ni balaa ngaa fekk xale bi mu teg taabalam wala nga koy dàq fenn, da nga koy wutal point de chute bi mu jëm. Ñu ne ñoom loolu la ñuy def. Waa xale yi ñu doon dàq, fan lañ leen wan ni fa ngeen jëm? Économie bi ndërmeelu, secteur informel bi dee, entreprise yi tëj. Pape, ñu développé waat beneen affaire, mooy Ousmane Sonko dugal ci boppu nit ñi ni au Sénégal toute réussite est assimilée à du vol. Képp ku fi kilifa ku góorgóorlu ba tekki rek, Sàcc nga.
sàcc nga.
Mais yow, bu dee dëkk bi Moustapha Ndiaye woo nañ ko ci yoon, bu dee dëkk bi Tahirou Sarr woo nañ ko ci yoon, bu dee dëkk bi Youssou Ndour ñu jéem ko tam dëmm, bu dee dëkk bi fieruñ ci ku mel ne Ablaye Dia li mu doon, bu dee dëkk bi képp koo xamante ni tekki nga, ñu gis ni yow from zero to hero, kii marchand ambulant la woon Tahirou Sarr, di ko ñafe tey ba yor entreprise yi gën a mag ci rachat de créance dans le monde. Kii Moustapha Ndiaye, ndongo daara bu dem tey ba mastodonte ceeb ci Sénégal. Kii Ablaye Dia Sénico dem ba tey teg lu mel ni Sénico fi mu toll. Youssou Ndour ci boligu dog way dem ba am groupe de presse bu mel nii. Ñu ni non, les hommes d'affaires dañu war a fexe nan la ñuy toroxale les hommes d'affaires, nan lañ leen di presser ba ñoom ñëpp ñu perdre. Gis naa benn investisseur xale buy expliquer ci TikTok bi ni Sénégal rek laa gis ñu naan niiw dañ ko redressé redressé ba mu daanu, nga kontaan ci, sa xol di sedd ci entreprise yu tëj. Au moment où dañu war a may entreprise yi ñu respirer, comme ça ñu am xaalis di fay impôt pour que dëkk bi mën a dox, nga ñëw Fekk képp ku am nga jéem a jàngal xale yi l'idéologie de la haine, nan la ñuy bañee ku am, nan ngay fexee ba yow ki nga dëkkal, Yàlla def mu nekk en face de toi, mu amoon ñaar ñetti oto, mu amoon jàmm, nan lañ koy convoquer pour nga bëgg. Yow maanaam soxlawoo ceeb bu wàcc, soxlawoo diwlin bu wàcc, yow li lay kontaan loo mooy jàpp nañ sa dëkkandoo bee nga dugal ko ci xolu xale, dugaloo ci moom naka lay développé woo. C'est ça l'idéologie de la haine. Nan la ñuy amee kooku nga xam ni économie bi moom ci boppam nangu na ni économie wu dëkk bi dafa freiné wu, te mesures yi ñu jël ñoom Pape, dama la wax BTP, wax la informel bi, mais Pape, BTP bi, mais CSE, mais Pape, ñun dañu amoon ay entreprises yu mag yoo xamante ni seeni enseigne foo rombaan di ko gis. Mais Pape, fan nga gis enseigne yu CSE nii ci ay travaux yu mag, enseigne yu CDE? Nee nañ la ay weer fayuñu. Pape, fan nga gis enseigne yu ay certaines? Fan nga gis enseigne yu entreprise yu mag yooyu nekkoon Sénégal, nga xam ne ñoo daan dem ci Afrique bi sax di gagner yeneen marché yi? Jean Lefebvre Sénégal, yeneen ak yeneen, Eiffage Sénégal di dàq ay nit. Mais Pape, jëlal presse bi, presse ay entreprise la, ñaata nit lañ dàq ci presse bi?
Man Exemple laa ci.
Waaw, mais ñaata nit ñoo nekk ci presse bi?
Man exemple laa ci. Man ci sama business personnel.
Amatuñ salaire.
Bi ñu ñëwee li ñu njëkk a def mooy arrêter toutes les conventions.
Waaw kañ.
Arrêter convention yi.
Pape, Bëgg ngaa comprendre.
Fonds d'appui bi nga xam ne dañ koy séddale journalistes yi. Mais ñu ignoré ñu ci carrément.
Waaw Pape, boo bëggee.
Non, exemple rek laa lay jox. Mais loolu pendant 2 ans noo koy dundee?
Waaw, kay. Waaw, mais Pape, Boroom kër yu Boroom kër yu amul salaire nga kontaan ci sa xol di ci féex, mu naan dama leen di xeex, kooku wér na nga yaakaar?
Pendant 2 ans. nga war a fay ay salaire.
Xam nga Pape, Sénégal dama koy wax sama benn xarit.
Te li muy lan lay xeexe?
Moom nee na dooley état wu lay xeexee.
C'est ça. Ngok.
Maanaam état wu Sénégal.
Lan lay xeexee? Mais Ku ci ne mu woo la ne la non, kii dagal convention bul ko jox.
loolu man la, c'est un apprenti. C'est un apprenti dictateur. Xam nga Pape, Sénégal li ñu dal seddul de. Sénégal la ñu am, damay jël Sénégal nga def ko comme benn club de football. Pape, maa ngi lay imaginer lu neex. Club de football. Club bi, ki ñu war a fal entraîneur, moom moo propagande ba ñu fal président club bi, muy Ousmane Sonko, moo fal, moo propagande ba ñu fal Bassirou Diomaye Faye. Bi ñu ko falee président club bi, président bi ni ko def naa la entraîneur.
Premier ministre.
Waaw, mooy premier ministre bi, mooy entraîneur. Léegi yow dama laa doyloo, tànnal sa équipe ñi nga bëgg ñu football. Mu dem def casting am, tànn équipe am, président jox ko équipe boobu football. Ñu dawal 2 ans, équipe bi moom bi muy egsi, équipe baa ngi doon xëccoo paix en Afrique. Équipe bi bi mu egsee, équipe bi xëccoo paix, 2 ans yi équipe bi di wàcc relégable, ñu koy waaj a wàccee. Xam nga ñun moom boo géegee Standard and Poor's ak suñu yi ñuy notation yi, mooy ñun ñu ngi wàcc troisième sax division bu ñu moytuwul. 2 ans yi équipe bi waaj a wàcc, ñu woo ko, président bi ni ko waa yow, mais équipe bi doxul, ay défaite rek la ñuy am, lii lan moo ko waral? Mu ni ko sama attaquant bi, neuf bi ma tànnoon, moom moo ko tànn de. Mais neuf bi aayul, du dugal. Ñu ni ko neuf bi mooy kan? Mu ni mooy ministre des finances Cheikh Diba, parce que moo waroon dajale xaalisu baykat yi, waaye dajalewu ko. Kon neuf bi du dugal. Ñu ni ko ak lan? Mu ni excentré droit bii mooy ministre de l'agriculture Mabouba Diagne, moom chiffres yi da koy gonfler. Ma ni ko chiffres yi tegal ci suuf, kon moom it doxul. Ñu ni ko waaye yow lii yaa leen recruter, doy na waar di. Excentré gauche bi nag, mu ni moom mooy Serigne Gueye Diop, mooy ministre commercialisation. Fii ma ñëw nii sax ci Kaolack, 100 et quelques collectes yi ma point de collecte yi ma ko waxoon, 20 25 laa fi fekk, kon moom it doxul. Ñu ni ko waa mais yow lii doy na waar de. Waa léegi kon numéro 10 su équipe bi, mu ni Abdourahmane Diouf, moom dama koy jiiñ surfacturation, est-ce que sàccul xaalis Sénégal, dama koy yóbbu latéral. Ñu ni ko waa mais yow ñii yaa leen tànnoon di. Mu ni non, libéraux bi sax dama bëgg mujj gi ñu changé ko, mooy Ousmane Diagne, ministre de la justice, parce que justice bi doxul.
Ak Jean Baptiste.
Ñu ni ko waa mais yow stoppeur bi, mu ni Jean Baptiste Tine tamit stoppeur bi doxul tamit, dama koy changé. Mais président club bi ni ko mais yow doy nga waar, ñii yaa leen tànn. Mu ni ko non, c'est que arbitre bi neutrul, mooy magistrat yi, xam nga magistrat yi ñooy arbitre Pape. Mu ne arbitre bi neutrul, c'est des corrompus, dañ leen a jënd. Mais président bi ni ko mais man yaa ngi may bëgg a jaaxal. Mu ni ko non, supporters yi tamit, supporters yi man lañ àndaloon, mooy étudiants yi man lañ faraloon, mais supporters yi dañ leen a fay ñu dugg yàq match bi.
Pape, mu ni ko mais yow supporter yi yow lañ àndaloon étudiants yi. Mu ni ko noonu dañ faa jaar fay leen ñu dugg pour yàq match bi. Mu ni ko Président bi ni ko mais nag li nga may wax nii gëmatuma ko.
beneen équipe bi quoi, beneen équipe bi.
Mu ni ko président, yow sax yaa amul autorité, yow amoo autorité, yow président. Non, neexul ba neexul, su ma nekkoon président lii yëpp du am. Pape, président ni ko waa léegi amoo ay remplaçant? Mu ni DG yi, il faut des fautes, des manquements graves, sama DG yi aw ma ban. Waaw Pape, léegi entraîneur bi lan moo des lu du dàq ko? Lii la Sénégal di dund. Moom nee na kenn baaxul. Moom nee na Cheikh Diba xaalis bi mënu koo dajale pour baykat yi.
Te nee na du démissionner.
Te waa léegi entraîneur bi lii lépp moo ko def.
Te nee na du Voilà, te nee na du
Entraîneur bi nee na du démissionner.
Nee na du bouger mètre.
Nee na entraîneur bi nee na lii lépp.
Nee na du bouger mètre.
Bi ma gën a rey ci entraîneur bi xam mooy lan? Supporters yi faroon ak moom. Entraîneur bi nee na dañ leen a jënd, mooy étudiants yi. Bu ñu doxee Pape ba étudiant bu génnoon pour joxe bakkanam pour diffamation ci Ousmane, ni day porter plainte Ousmane ci diffamation, àdduna tukki na. Yàlla àtte na. Yàlla dafa juste, Pape. Pape, entraîneur boobu la ñu am nag, mu xas équipe am yépp te moo leen tànn, xas arbitre bi, magistrat yi ni leen neutre leen, dañ leen a jënd, corrompu, xas supporters yi ni leen yéen supporters yi dañ leen a jënd, man ngeen faraloon étudiants yi, supporters yi, mais dañ leen a jënd léegi. Pape, xas na ñeneen ñiy reporter match bi, la presse, nee na dañ leen a jënd ñoom tamit. Xam presse bi mooy reporter match bi, nee na presse bi ni muy reporter match bi baaxul parce que dañ leen a jënd. Ousmane, ñëpp a bon sauf Ousmane. Est-ce que kii wér na? Loolu moo war a dañ ci Sénégal. Mais Pape, lii yëpp bi mu booloowee wax, xoola Sénégal lim ci nekk di ci dund. Pape, xoola recul bi ñu am ñun. Pape, xoola coono yi Sénégalais yi di dund. Xoola corps de métier yu mel ne ay tailleur, nga xam ni gisuñu ku ñu ñawal ndax nit ñi dañ leen.
Ba dañoo xëy julli ji.
Dañoo xëy julli ji. Balaa ñoo
gisuñu ku ñu ñawal ba dañoo xëy julli ji way. Tailleur bu julli ji moom c'est rare nga gis ko.
balaa ñoo sañse li Neex nag mooy gisoo goo kenn ku génn ci ñoom défendre bilan bi 2 ans bi. Pape, amuñu lu ñu wax. Amuñu lu ñu wax. Lii ma la wax nii moo fi am. Entraîneur bii la ñu am. Mu def fii yëpp, ñu war koo dàq te nee na du dem. Li ma la wax nag moom, ku ko weddi laaj ko 5 ans yii li ñu dund ci 2 at yi. Économiquement, Pape, ce pays est à terre à cause de cette déclaration irresponsable sur la dette cachée, des mesures yu ñu jël teg ko ci xët-xët ak toroxal ay gor, fekk nos champions économiques. Waaw, mais dëkk boo bëggee ni Babacar Ngom dafa bon, Moustapha Ndiaye dafa bon, Tahirou Sarr dafa bon, Youssou Ndour dafa bon, Ablaye Diaga bëgg koo bonal, maanaam ku ne ku fi tekki nga bëgg koo bonal. Waa luy des ci réew mi? Lu des wax ma yow pa bu ñëpp bonee, Ousmane rek a baax.
Lu des wax ma kay, laaj ko Youssou Ndour.
Ah, Youssou Ndour waaye na ko, mais danañ ci dellu si waat de. Lu fi des man ci mbaax laa xamul. Moo tax nag ñuy dund une économie à terre boo xam ni korité gii ñu jóge, ñoom ñi leen jege lool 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 sax nangu nañ ni réew mi mi ngi à terre. Pape, bu nekkoon à terre.